Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني.
Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti.
إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokki jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 millions, maanaam 75 millions.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان.
Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waqfu, man ngeen koo indi ci daara ji.
ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان. والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على
Daara jooju nag bu sottee, ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel rek.
النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني. إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو به من آفة النسيان.
Boo demee ba mu ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd, deuxième mbedd rek, di nga jot foofu noonu benn juma.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس
Boo rombee juma bi rek, di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee.
الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk.
والحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني
Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp kum njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, Xalif général kulli murid, képp koo xamante ne moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tijaan, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Basiru Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp ku njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu, yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñaq ci alquranul karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico, waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye, waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Seer, te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé, waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir, mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñu jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Rahmaani rahim. Wahab liyal ilma sahil awal amal asali allazi yukammilul amal lil xaadatil ujur wal masaalihu bi tëyi wal jës bi wa ini saalihu. Mbokk yi ñuy déglu ci Lat FM 96.0, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu nuyuwaat leen di rafetluwaat bàyyi xel ki di leen wax déwénati, kullu amin wa antum bu xayri. Defoon nañ ko daaw, suñ boroom ñu ñaanoon Yàlla fekkee ren, Yàlla dogal na ñu fekkee waat ren, Yàlla ñu fekkee déwén. Ñëwaat nañ ak yéen ci seen émission yoonu màggal, comme ni ngeen ko xamee, fii ba safar gi di jeex wala fii ba ñu àgg ca màggal ga, incha allah, bés bu Yàlla sàkk am na programme yooyu leen andil, incha allah rabbi dinañ ñëw ak yéen ci tomb boobu, incha allah rabbi. Ma ci ànd ak sunu xarit, sunu soppe Alhaaji Diak. El Hadj, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Malick.
Allah déwénati.
Fekkee déwén.
Waaw, tabaarkàlla.
Macha Allah, ni ki daaw fi dañ ko daal di tàmbali woon. Donc ren di deuxième édition bi. Muy bis bi nga xam ne mooy dañ si daal di am mbégte bu baax a baax ak kontante. Muy weeru safar. Di weer bi nga xam ne si dañ daal di màggal ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul.
Dem gi mu demoon
dem gu mu demoon si géej liggéey la boromam. Donc ku nekk ak waar bu nga si mën a bàyyee rek. Ba tool bi daal di set, incha allah ñun tamit si wàllu wi lañ mën.
Incha allah.
Donc ànd di leen si gunge. Ak tamit auditeur tamit gën a xam kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba, ay dundam ak jaar-jaaram. Comme ni ko waxee waa tamit ak ay njabootam ak li nga xam ne mooy ay cheikh am, incha allah rabbi.
Macha allah, daaw da amuñu woon sponsor, xanaa ren moom danañ am sponsor.
Ah vraiment, wax dëgg Yàlla, yeneen bi.
Gars yi nañ ñëw nag ren.
Murid yi si dëkk bi.
Waaw, yore entreprise.
Maa ngi xaar fii ak suba, incha allah rabbi, téléphone bi sonné.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Nañu émission boobu kat bëgg naa ko jaayante ngir jëmmi Serigne Touba.
Sinon daay arrêté de, ndax rajo moom programme moom programme la.
Ñi nga xam ne ñooy murid sadix, jaayante leen ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ngeen sponsorisé émission bi, 17 fan kese la.
Waaw, yomb na kay. Yomb na kay.
Voilà.
Macha allah.
Bu ngeen wootee si numéro 33 912 46 32. Ñu wax leen ñaata ngeen di fay ñu.
Ci lu yomb nag.
Incha allah, 33 912 46 32.
Macha allah.
Waaw, incha allah rabbi.
Tey ana nu programme bi dana tëddee tey?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, donc yóbbalu li nga xam ne moom mooy yoonu màggal kon dafay daal di am programme bu riche ba émission bu jot. Ni ki altine jàpp aljuma.
Incha allah.
Tey nag bokk na si li nga xam ne moom mooy danañ daal di waxtaane li nga xam ne moom mooy biographie Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam dund ak jaar-jaaram. Comme ni nga ko daal di bëggee si programme bi, ñu xamal leen Cheikh Ahmadou Bamba. Bien vrai que ne daanaka nag mënuñ see xam lu bëri, waaye nañ si aslëf rek lu ñu si jot a xam.
Maam Cerno de daaw faana la moom.
Ñoo yow la doon wax yow, mu ne Malick fu mu xamee lii.
Chet non hélas dëgg dëgg chet.
Alors donc dinañ fexe loolu lu ñu si mën, ñu daal di koy jukki incha allah rabbi, xamal kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bu laajee ñaari pàcc, bu ñu ko defee tey ak suba sax xëy na danaa jeex, waaye tey dinañ si def lu ñu si mën, xamal ko gars yi benn par benn. Ko defee ñu bëree ñu réer ñu réeroon mën a xam ki nga xam ne ma gindee ko ñoom tamit incha allah.
Gindeeku. Masha Allah.
Ba tamit bokk na si li nga xam ne moom mooy xasida bés bi, nuñ koy defee tamit bët bu set moom tamit si bile émission. Donc kan lañ si dara àndat sax?
Sëriñ Mahamadul Amin Gueye.
Incha allah rabbi. Boobu tamit si fàttali te moom tamit bët bu set lay doon incha allah, dana indi benn xasida waxtaanee ko incha allah rabbi.
Incha allah rabbi. Incha allah.
Waaye tamit bokk na si li nga xam ne moom mooy yóbbalu li nga xam ne moom mooy màggal, dañ si ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Raw Mbacke.
Yóbbu lu màggal. Cheikh Mouhamadou Rafaay Mbàkke.
Waaye sax kooku moom suba lay tàmbali.
Kooku suba la sëñ bi tàmbali moom suba.
Xam nga moom dañuy nemmeeku ne moom dafay daal di wax lu am importance ci xutbaam yi.
Cay Lat FM. Xaqan.
Waaw, ñu bëree bëri di ko critiquer, comprendre nga, waaye moom waxu lu dul waxu Yàlla, waxu yeneen ak waxu sëñ Tuba.
Wallaay wallaay.
Ni ko sëñ bi bindee la kay kii, du si yokk du si wàññi. Bëri na tey kii ay taalibe nu ñuy faram-fàccee li nga xam ne mooy bind sëñ bi du doon noonu.
Den baa nga wax sax firee ko neneen.
Voilà, niñ koy firee dañ ko firi anam boo xam ne daanaka nag yow muy déglu naa ah lii de kon moom yéeme na, waaye moom fu mu koy daal di teg si lu leer la koy teg.
Ak tam mbaa yëg nga ne bëri na liñ ne sëñ bee ko bind ko.
Déet waay, allahu akbar.
Wallaahi Yàlla xam na ko.
Te loolu yëpp incha allah buñ ko di déglu moom chaque jour dañ leen indil benn waxtaanam.
Incha allah yooyu yëpp.
Donc bu mu benn xutba boo xam ne wax na ko si benn une minute, 2 minutes, su ko defee ñu mën see jëlee ay leçons, xam baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba, xam ne kon moom da doon jaamu Yàlla, Abdullahi kese la woon képp nag, waaye tamit doonoon ki nga xam ne moom mooy mbindaatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Incha allah. Macha allah, waaye noonu la ñuy ñaanale nag xalifatul am di tarixatil muridiya Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla defal ko tawfeex bu baax a baax, bàyyi ko fi ba ca kanam.
Ok, allah amin ya rabbal alamin.
Noonu lañ koy ñaanalee mbooleem xalifa yi nekk ci réew mi yépp rek di liggéeyal diine, Yàlla na Yàlla bàyyi la fi ba ca kanam.
Incha allah rabbi, jërëjëf.
Kon xam naa aso mën na yëkkati kii bi rek ñu ñëwaat ñu xool incha allah la cay topp waa.
Incha Allah, jërë ngeen jëfati mbokk yi déglu seen rajo Lat FM ci seen émission yoonu màggal. Léegi nag li ñuy def rek mooy ànd ak sunu technicien soxna Assou Coulibaly, ñu dem nag déglu xësida bés bi. Tey xësida bés bi nag, Sëriñ Mouhamadou Amine Gueye mu ngi ñëw ak ñun ci raaya. Raaya nag nekk xësida bu yaatu, waaye itam bu bëri ay kañ yim ci kañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Incha Allah rabbi, moom la ñuy déglu ci Sëriñ Mouhamadou Amine Gueye ci seen émission xësida bés, ci seen rubrique xësida bés bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, yéen ngi ànd ak Mouhamadou Lamine Gueye ci Lat FM 96.0 ci xasida ak bis bi nga xam ne tey moom lañ leen andil, muy xasida ak Arraiya, di xasida goo xam ne it boo demee ci biir da nga fekk Sëñ Tuubaa tagg kam tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak nam melal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba wax jam wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéeme ca lool. Sëñ Tuubaa ngay wax ni: fala taqisu ibna Abdullahi bil fudala, innal kawaakiba yoxfiha sinnimaaru. Mu ne yéen ñi nga xam ni yéenay ñooñ jamono, bu leen tëkkaleeg Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam ak gaa yi baax yi. Dafa mel ne ci misaal Sëñ Tuubaa dafa wax ni nii tëkkalee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak gaa yi baax yi, day mel ne ci misaal gaa yi baax yi ñooy ay biddiw, waaye jant ba leen di leeral muy Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Dem bi ci biir Sëñ Tuubaa di waxaat ni: lil Mustafa xayru xalqillahi manzilatun law wajjahat nahwaha kulal wara xaaru. Moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla jox na ko daraja joo xam ni bu nit ñi sax doon gëstu kan mooy yonente bi ak meloom, danañ mujj réer, danañ mujj gërëm ngir Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kenn xamul aw meloom. Ci biir la Sëñ Tuubaa wax ni nit ñi kat daw nen, ñu ngi wuti ngëneel, ñu ngi wuti daraja, ñu ngi wuti ak yëkkatiku, ñu ngi wuti lu nekk, waaye sunu borom jël na ngëneel loolee, jël na daraja joojee jox ko ki nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, muy Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Raamal wara nayla fadlin mushraina lahu wal fadlu inda rasulillahi xaraaru. Kon mbokk yi, lii leen leen andiloon tey ji ci bis bi, incha Allah rabbi. Bu ko defee waxtu wu nekk, bés bu nekk, da ngeen ànd ak Mouhamadou Lamine Gueye ci Lat FM 96.0, incha Allah rabbi, ci xasida yi leen andil ci bis bu nekk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, kooku mooy Serigne Mouhamadul Amine Gueye, ndeysaan, di ko jaajëfal bu baax, di ko jox dig daje suba incha Allah ci xasida bés bi incha Allah rabbi. Dina yu sunu xarit Serigne Mohamed Kane El Hadj.
Am na solo.
Xam naa ko mooy Serigne Mouhamadul Amine Gueye incha Allah. Dégg nga moom fii Serigne bi teg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ban jàngat ngay def ak commentaire ci xasida bi mu indi tey di raay?
Am na solo, mu wane ne kon kilifa gi macha Allah fawutoon folu wut. Donc lépp lu mu doon def mu ngi ko jëmale woon si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy am xasida yoo xam ne yëpp mu ngi ko tagg gën gi mbindeef ak ay saabaam. Parce que ñu bëri tamit tey ci fàttali sax sëñ Malick Si Ahmadou Bamba tagg na ñeneen ñoo xam ne sax du Yonent bi, waaye nag ay saabaam lañ, waaye liggéeykat Yonent bi. Ku mel ne Cheikh Abdou Khadre Jilani, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, wax na ko si ay baytit ne gërëm nañ ma, liggéeyal naa leen bañ gërëm ma. Donc loolu noonu yëpp donc bind na ko. Waaye tamit bokk na si li nga xam ne moom mooy livre yi nga xam ne œuvre yi nga xam ne bind na ko jëmale ko si Yonent bi. Bëri na lool, boo ko doon lim tey fii ba suba du daal di jeex. Ay ñi naan la bind na 7 tonnes, ñi naan la bind na lii ak lii ak lii.
Te li des ci géej gi sax moo ëpp waa.
Exactement, mu ngoog. Même bu doon benn xaraf la sax mu tagg ko Yonent bi, àdduna bésam yëpp mu jagleel ko Yonent bi sax baax na.
Macha Allah.
La bon kañ mooy yow nga juddu nekk si àdduna bi, amul benn leen loo xam ne jagleel nga ko Yonent bi wala jagleel nga ko sa borom. Nekk si ay caaxaan ak foo ko rumbaay. Kooku yow xaw ma sa ëllëg. Waaw, xaw ma sa ëllëg. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba bii moom ku liggéeyal Yàlla la te Yàlla tamit fay na ko. Luy gars yi di wax naan bu doon mbir mu doon bu doon ay naxee du yegg si fii, xaw ma nu nga koy waxee.
Bu doon naxe du agsi fii, waaw.
Voilà, mu ngoog. Tey màggal gi tey wane na ko. Ay millions de millions yi sénégalais ñu bàyyi ko biir réew, bitim réew, daal di ñëw foofu noonu di ko màggal. Ay ndaw ñoo xam ne takku. Donc boo demee si bërëb yi sa yaram dafay daw sax, da ngay tiit parce que ñëpp dañoo daal di takku. Nga dégg ji benn baat lu ñuy wax laa ilaaha illallaah.
Wala jërëjëf Serigne Touba. Duñ ko tudd leneen lu dul loolu. Donc loolu ndamal lislaam la, waaye tamit ndamal nit ku ñuul la.
Macha Allah.
Parce que boo xoolee tey ainsi nii, bind yu rëy yi fu nga ko daan gis mooy nit ñu weex ñi, ay naar.
Naar yi, waaw.
Alors donc démb rek gis naa si benn extrait, Samba Diallo bu Sañ Bamba di ko wax. Mu ne moom gisul si àdduna bi ñu tagg yenent bi nii, ñu gën a bind ñii si kaw su gisul leen. Wër na fu nekk. Ku si mel ne Cheikh Ahmadou Bamba, maam Khalifa Niass bu lew na. Tuddaat na beneen sëriñ. Ne moom gisul, moom wër na fu ne waaye gisuñ moom luñ tagg yenent bi, gisul ko ko tagg.
Ko tagg, wallaay ndeysaan.
Te mu ne te ñii ay nit ñu ñuul lañ. Te bu njëkk dañu valoriser nit ñu weex ñi. Boo neen Ahmed Shawqi, ñu ne est-ce que fotot.
Waaw.
Ahmed Shawqi nit kese la.
Loolu dalay dal sax ba ci jàngale.
Exactement.
Ngay jàngale ki ngay jàng, jékki-jékki ne ko seex diw nangam. Moom xamut ki nga ko wax. Léegi problème bi mooy yow cours bi moom da koy rëcc. Ndax li muy liggéey ci xelam mooy kan mooy diw. Balaa ñëwaat ci cours bi day fekk moom xami na kooku ba pare.
Jeex na.
Waaye tey boo ko jëloon exemple ne ko Serigne Touba nee na, wala Seydi El Hadji Malick nee na, wala Maam Khalifa Niass nee na, moom day xam automatiquement li nga koy wax. Te ñoom bind nañ lu raw lu ñeneen bindul fii, incha Allah.
Foofu tey ainsi nii da ngay dem a dem ba yaakaar ne est-ce que lii der bu ñuul moo ko bind. Si ay poésie yoo xam ne ñu ngi ko, ay vers yoo xam ne ñu ngi ko jëmalee si sang-sang yi. Donc loolu noonu lu te man gëm naa ne lu Yàlla nangu la, lu yeneen bi daal di nangu la si jaamu guñ ko daal di ñangu, parce que ñoo xam ne tey buñu lay nettali taarix xam ne la kii daanaka du daan am nelaw yu bëri. Comprendre nga? Amutoon alal ju mu denc. Lépp rek mu ngi ko jëloon jëmale ko si ki nga xam ne mooy Yàlla ak borom ki nga xam ne mooy yenent bi.
Dëgg la.
Waaw, donc loolu noonu tey la ko Yàlla tey mujjee fayee tey nii. Fay ko si njabootam, waaye tamit fay ko si ay taalibeem. Boo demee Touba tey làmp yaa nga tàkk. Ndox maa ngay wala nga lépp, macha Allah, xewal lépp a nga fa. Waaw, loolu noonu yëpp si li nga xam ne mooy fay ko borom bi daal di fay la si li nga xam ne mooy defal na ko kii la di sang-sang yi. Nga xam ne moom dafa jàpp ne moom mooy mbindaanam. Donc ba mu tuddee woon boppam Xaadimu Rasul. Borom xam-xam yi ñu ngay wax ñu ne Xaadimu Rasul moom mooy mbindaanu donc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Macha Allah, noonu tam am na solo. Actualité màggal gi tam fële ci Touba, Serigne Mountakha Mbacké gannaaw ba mu defee ay discours am ànd ci ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Ñu ngi wane itam li gën a fës ci discours ba gannaaw ba mu soññee ci màggal gi, wane sax ne bés bi balaa ñoo santale Serigne Touba Yàlla ci bés bi, waaye dañ koy sant moom. Gannaaw moom mi liggéey liggéey ba ñëw ñu war ko santale Yàlla, balaa ñu koo santale Yàlla ñun dañ koy njëkk a sant. Ba mu ca noppee itam wax na ci lu jëm ci wàllu jumaa ji. Xam nga ren incha Allah danañ bokk ci li ñuy def, dañuy defaraat jumaa ji fii ak 5 weer. Normalement danañ tàmbali liggéey bu ñu sukkandikoo ci Serigne Bassirou Abdou Khadre. Loolu tamit incha Allah rabbi ñu bàyyi ci xel.
D'accord, mu doon loon kon loo xam ne loolu lu am solo la, kàddu yooyu bàyyeekoo si nga xam ne mooy xalif moom Serigne Mountakha Mbacké. Nga xam ne macha Allah di ko ñaanal fan gudd mu gën a yàgg suñu kanam. Si li nga xam ne moom tam mooy jal bi. Moom tam nekk si sët si ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, nga xam ne nekk si doom Serigne Bassirou Mbacké. Fi nga xam ne moom mooy ku ko xamoon moom si Kaolack fi daanaka nag fi lañ ko ñëpp daal di xamee woon. Ndeysaan, moom ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Mbacké. Donc moom ki la di kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati, waaye tamit waxaat na tamit si li nga xam ne mooy tamit ñi nga xam ne maa dañuy daal di méngale seen maanaam jël Sëñ Touba te teggi teg ko si place Yàlla, wala teg ko si place ki nga xam ne mooy yenent bi.
Bokkaale rek.
Exactement, loolu boo dégloo même keroog déclaration bi nga xam ne kii def na ko, sëñ Bass Abdou Khadre def na ko, wax na ko. Donc loolu dafa jot ñi leen di kii ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi Malick. Waxuma mu Touba sax, mais bépp tarixa ñuy gën di insister si loolu noonu.
Mbaa yëg nga ne am na ko fi waxoon ne sëñ Touba moo bind.
Malick Malick waay Malick.
Ne sëñ Touba moo bind Yàlla ba pare ne bu ma ci feeñ.
Boobu Yàlla te du ma si.
Ne ko bu ma ci feeñ. Bul maanaam bul wane ne man maa la bind, yëg nga loolu. Fii ci télé lañ ko waxee fii.
Mais loolu moom loolu kooku maam loolu en général loolu ay maanaam taalibe yi nga xam ñoo ëppal ñi nga war a, mais kooku du dara du set si sëñ Touba.
Non, sët yaa ngi wax lu gën a garaaw.
Ah waaw, mais en tout cas moom.
Xam nga problème bi lan lay laaj? Mooy nañu moytu di waxal sëriñ bi ngir àddiyee ji jógee ci taaliba yi di ñëw ci yow.
Waaw, mais xanaa ñoom dañu liir te bindu téere sëñ bi.
Am na yoo xam ne téere yi duñ ko liir.
Way laaj mën nañ ko liir, mais ñoo koy tekkee ñu leen neexee, di ko soppar ñu leen neexee, waaw.
Ngir ki lay seetaan dig la kër.
Dëgg wallaay.
Waa ji ba mu ne sëñ Tuubaa moo bind Yàlla ba pare ne bu ma ci feeñ. Li am ko woo ne ko may naa la kër.
Allahu akbar Muhammad rasulullah.
Waaw, ndax aal te wóor na ko ne loolu du dëgg. Nga gis koo xam ne day toog ne sëñ bi Yàlla la. Yàlla la. Te borom Ndar ba mu fi doon wane ne moom mooy Yàlla. Sëriñ Tuubaa dana ko waxoo dëgg, da nga fi jógee.
Da nga fi jógee te Yàlla du fi jógee, da nga fi jógee sax bàyyi fi Ndar gi nga xamante bi nee nañ yow yaa ko ji, yow yaa ko moom. Kon nag mu ngi noonu, maanaam dafa bëri ay wax yoo xam ne waxi daanu la, waaye incha Allah ci émission yi danañ ci indi gan yoo xamante ne bii danañ ci gën a décortiquer incha Allah.
Dañ ko daal indi si xam-xam bu set wecc daal. Maa daal dafa mel ne plateau bi mu ngi àlla doome de, man lu may seen nii muy ñëw nii sali di ko distribuer si kii bi nii.
Safar la.
Safar gi daal moom tarkal la kon.
Safar la.
Safar la affaire gi daal moom tarkal la. Kafe gaa ngi ñëw, xewal yaa ngi ñëw.
Dañuy safar. Dañuy safar, waaw.
Ah, lii de moom seen as ak beñe ba nële.
Dañuy safar, bul tax Sadio daw ñëw ci studio bi.
Allahu akbar.
Safar la.
Malick, loolu loo xam ne kon ñi nga xam ne ñooy kilifa yi war nañ di si insister. Vraiment di yem loolu nit ñi si li nga xam ne moom la sëñ bi bind. Ak mag ñi nga xam ne ñoo fekkee woon jamono yi sëriñ bi. Lu ñu waxoon ñu daal di ba yem si loolu noonu. Mais pas ñu koy gën a xóotal naan dañoo yegg foo xam ne yeggoo leen faak. Dañoo dem ba fee nang.
Wallaay dafa am fuñ toll.
Waaw, noonu waxi caaxaan képp kese la.
Gis nga Sëriñ Abdoulaye Mbacke. Mbaa yëg nga ne daawul am ku ko jottali.
Ah.
Ndax nee na xam nga lu muy bañ. Sëñ bi lii la bëggoon a wax. Nee na comme sëñ bi lii la bëggoon a wax dafa yomb. Moom mu waxal boppam li mu bëgg a wax rek. Macha Allah.
D'accord.
Tey kon ñu war a tàmbalee ci Serigne Touba.
Ba tey sax Malick, actualité yi sax dafa am lu ma si bëggoon yokkal loolu. Bokk na si ki nga xam ne bii nag moom xam naa ne moom ñu si bëri daal na jur sax coow la ñu mën a wax, mais du coow. Maanaam ki nga xam ne kon moom mooy doom la si Bob Marley. Moom dafa demoon démb Touba.
Waaw, dégg naa ko.
Waa démb ba xalifa bi daal dina ko recevoir. Mais nag recevoir bi lu si ñuul mooy délégué daal lu si ñu ne ñoom daal warutoon na toog si kaw fauteuil yi dend ak sëñ Mountakha daal. Ndaxte daal xam nga nag ñu ne daal ñi nga xam ñoo ne sa kër ga daal ñu wër sëñ Mountakha ñoo def erreur, waaye ko warutoon a toog dend ak sëñ Mountakha.
D'accord. Ela xam nga ne gan dafa foor.
Loolu voilà.
Gan xam nga ne gan dafa foor, maanaam ko bàyyi ko réew. Ngir laan baayam moo amoon nësër ñëw ci dëkk bu tedd bii. Baayam Yàlla dogalul loolu. Léegi moom doom ji mu ne naa ñëw wane si li sama papa amoon yéen a def, ma ñëw defal ci sama bopp. Kon bu ñëwee ñu teralee ko noonu. Kon amatul détail. Problème bi mooy est-ce que nekkul sëñ Muntaxa moo ne ko toogal ci kaw?
Voilà.
Loolu lañ ko lijjanti. Beneen ba mooy nañ xool taalibe. Taalibe warul wax sëriñ bi lii la waroon a def. Taalibe bu demee dafa bokk ci sart yoonu murit mooy yow sa sëriñ lu mu la wax loolu da nga koy def. Fekk mu ngi ci yoon wi. Di la digal li Yàlla digal ak li Yàlla tere. Li mu ca dolli te du lu li Yàlla tere da nga ko war def. Taalibe warta am xalaat ci digganteem ak sëriñam. Taalibe warul di conseil sëriñ bi lii la waroon def. Loolu boo ko defee rek yow dafa mel ni yow da ngaa gën a mat sëñ bi. Kon tey ñu laa jox palaasu sëñ bi te bàyyi la yow nga doxal. Waaw, man loolu rek moo ci doon sama gis-gis incha Allah rabbi waaw.
Xaaral ma xëccal la lool bara yow sëñ bi Sall nga mën a jàkkaarloo moom bu baax a baax. Naa ne asu li nga maa li muy sàqal bi affaire yi.
Ah, yow mi yaa taxam yow mi.
Alors donc ba tey si li nga xam ne mooy actualité wax nga ko. Ñambaasa tamit si wàllu li nga xam ne moom mooy dem beeg dikk bi tamit chauffeur tamit war na si mën a def ndànk-ndànk Malick. Ndaxte màggal dana loo xam ne dañuy ne faral di nemmeeku ay accident yu métti. Daaw sax daanaka wàññeeku woon na, mais ren dafa gën a tombé tamit li nga xam ne mooy buntu nawet. Tali bi dafay tooy, xam nga te tali oto daay bëri nit.
Dëgg la.
Yooyu man si war a mën a bàyyi xel bu baax a baax tamit.
Xam nga sëñ Fallou dafa jàngale woon code de la route.
Lu mu ko waxee woon?
Daw ndànk, dal ndànk.
Daal ndànk.
Daw bu baax, dal bu baax. Nee na bu nee tacc neel tekk, bu nee tekk neel yollu. Xam nga yollu?
Mais yoll.
Waaw, mooy daw daw bu baax. Beneen bi tam mooy bu fekkee yow chauffeur bi da ngaa sonn, nalawal, ndax coono mënul ànd ak yenn yi. Xaalis bi ngay liggéey yow yaa koy liggéey, mais xaalis bi mënut laa liggéey. Beneen mooy ku ci sa oto am problème mu wóor na oto bi mënul dem, wax dëgg Yàlla moom muñal bàyyi ko. Waaye daaw sax gis naa ci Ousmane Sall doon ci nettali lu reetaan lu waa ji ñëw yëpp oto bi ba mu fees ndek oto bi amul moteur.
Après mu def
Ah, xanaa yëpp ba gars yi dugg ba pare mu encaissé paas bi dem yoonam.
aw yoonam. Non, na chauffeur na client yi def feeraay oto bi kon nañ ko def feeraay.
Gars yi naan waa oto bi chauffeur bi di ñëw, chauffeur bi di ñëw, ndek oto bi moom xoolal. Oto bi moom nu mu tuddee na bu yàgg ndeysaan.
Allahu akbar.
Xam nga noonu la nit di dóore. Beneen bi tam mooy danañ wax tamit ci yokk paas yi. Yokk paas yi loolu it problème la boo xam ne faw ñi bàyyi ci xel.
Incha allah.
État tamit def na mu defoon ca année yee weesu rek. Kooku nag sama turandoo moo fa jaar moom, xaj na ki ko remplacé, waaye moom dana ci bàyyi xel incha Allah bi El Hadj.
Incha allah rabbi.
Baax na, xam naa ne kon bët bu sedd nañ daal di jukki ay actualité comme ni nga ko daal di ubbee nii tey rek.
Incha allah.
Li nga xam ne ruusee na fa. Incha allah rabbi, xam ne daal rajo Lat FM daal fas yéene daal di dab seen bànneex si màggal gi. Jaarale ko si biir émission, waaye tamit ak bésu màggal gi tamit incha allah. Lépp lu ñu si mën, équipe bu fa daal teew dana ko daal di jotali li nga xam ne.
Si màggal kay war nañu mën a Lat matinal.
Incha allah rabbi, fa lañ koy daal defee bu si Yàlla andee. Synchroniser ko ak waa li nga xam ne moom mooy Medinatu Salaam.
Waaw, incha
allah rabbi. Ndaxte Lat FM moom dafay daal di lawal ay bànqaasam fépp.
Incha allah rabbi.
Bu si Yàlla andee.
Acca kon tey ñu ngi war a tàmbalee sëriñ bu mag bi ci dund ak jaar-jaaram.
Nu nga ko waxee noonu la, xam naa si kanam yi dañ daal di ñëw léegi ne.
Incha allah.
Ànd ak mu ànd seeg yow kon faram fàcce li nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Juddoom ak yaroom ak fu mu jàngee ak yow noonu ak ñu ko yar ak yow noonu. Ñu daal di koy faram fàcce incha allah rabbi si Lat FM 96.0. Ba rajo asumiri yow lay ree du ngay xàmpe affaire daal mu lay ree rek.
Daay ruubi asul. Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu yoonu màggal ngeen koy am ci Lat FM. Tey la ñaari fan ci weeru safar incha allah rabbi. Tey nag kon balaa ñoo àgg ci biographie sëriñ bi, danañ leen ubbi ligne bi, yéen ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Incha allah ku ñëw rek ñu jël la 33 910 15 80, 33 910 15 80 El Hadj.
Loolu da siy baax sëñ Malick, comme donc auditeur ñoom tamit daal di siy gis seen bopp ak yóbbalu mag li nga xam ne koy mooy waajtaay mag gi. Incha allah rabbi, su ko defee ñu may leen ay quelques simili. Ñoom tamit ñu daal di joxe seen xalaat si li nga xam ne moom mooy waajtaay mag gi ak li nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Laata ñuy daal di ñëw si li nga xam ne mooy jaar-jaar, dafa mel ni kon am na kuy yëngatu wala yaakaar na. Waaw, d'accord, kon asu mu si bu mu jokko bi. Dana ko daal di xoolal bu fekkee ne donc nañ jaar ñoom tamit si 33 910 15 80. Bu fekkee ne yembagu rek, bu ko defee ñu daal di ko attaqué kon li nga xam ne moom mooy jaar-jaaru ki nga xam ne mooy dund ak jaar-jaar Cheikh Ahmadou Bamba.
Te beneen bi tam mooy xam nga boo xoolee safar yi fi mu ne nii ku ci nekk nga aye safar. Ñoom it bu ñu bëggee ñëw ñu waxtaanee seen safar ak programme bi itam. Ñoom it nañ yëg ne émission bi seen émission la. Bu ñu ñëwee service commercial bu ko defee danañ waxtaanee safar gi avant jour bi itam ñu defal leen ko direct itam, loolu dina ci am solo incha allah.
Incha allah rabbi, bu ñu wootee si commercial bi 33
912 46 32.
Incha allah rabbi.
912 46 32 ci la ñuy jaar ba mën a jokkoo ak ñun incha allah.
Incha allah rabbi, donc dañu daal di comme jëli kon li nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu xamal ko gars yi léegi léegi asu kon.
Incha allah. Waaye kon El Hadj ñu ñëw ci Li ci topp muy waxtaanee biographie sëriñ bi.
Cheikh Ahmadou Bamba, d'accord.
Gars yi nañ jël note nag.
D'accord.
Partie bi moom may naa ko sëñ Thierno Sall moom, xam naa ne lii moom est moom mooy rubrique am moom.
Alors donc Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, moom nga xam ne mu ngi daal di juddu satum 1853 fële si li nga xam ne asudi moom mu ngi si bañ rek de moom laa ainsi moom mu ngi si daal di bañ daal. Donc atum 1853 la daal di juddu fële sa Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal si li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy bët gànnaar. Si moom nag nga xam ne dëkk boobu noonu nga xam ne ki nga xam ne nag moom mooy arrière grand père am nag moo ko daal di taxawal, Maaram Mbàkke.
Maam Maaram.
Maam Maaram Mbàkke moo daal di taxawal boobulee dëkk si li nga xam ne mooy royaume di Bawol. Moom
Est-ce que xam nga ne Maam Maaram moom tamit moom meññ Seydi El Hadji Malick?
Est-ce que Est-ce que kon càllale gi benn la?
Ay mbokk lañ. Càllale gi benn la. Sëñ Touba ak Seydi El Hadji Malick ñoo bokk ay doomu nijaay, doomu bàjjan lañ. Incha allah danaa ci teg rajo.
Incha allah rabbi.
Bu ko def balaa safar gee jeex ñu wax ñu nuñ bokkee, incha allah.
Incha allah rabbi. Donc wax nga dëgg, maam Maaram Mbàkke. Alors donc ba léegi nag si moom Cheikh Ahmadou Bamba nag, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nag nga xam ne ñu ngi ko daal di tuddee Cheikh Ahmadou Sall. Moom nag lañ ko daal di tuddee. Fële mu nga fële si li nga xam ne moom mooy si Saalum la daal di dëkkoon.
Bamba Moodu. Bamba Moodu la dëkk bi tudd.
Mu ngoog, mu ngoog.
Maa ngi fay nuyu sama xarit ba fa nekk sax, Ngaari Booy.
Macha allah.
Bamba Moodu, waaw.
Waajuram bu góor nag di ki nga xam ne moom mooy Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Moo ko daal mooy waajuram bu góor. Moo ko tànnal waajur wu jigéen, ndax waajur bu góor rek moo lay tànnal waajur wu jigéen. Donc tànnal ku nga xam ne mooy Soxna Jaaratullahi Maam Jaara Buso, dëkk fële si Poroxaan, macha allah. Donc moom mooy waajuram bu jigéen. Moom nag ñu gën ko xam si Jaaratullahi. Jaaratullahi de xanaa ko de maali nag moom mooy ku tënku nag moom wax.
Ku dëkkaale ak boromam.
Ci est-ce que te kooku dina moom 33 at.
Ak ñett, waaw. Te tey bëriwaa na ñoo xamante bi pour ñoom Maam Jaara Buso la tudd. Te pourtant tuddut loolu, waaye liggéey bi mu liggéeyal boromam.
Allahu akbar, allah.
Moo ko may tur, moom mu ngi tuddoon Mariama Bousso.
Mariama Bousso, wallahi azim.
Mariama Bousso, waaw.
Wallahi azim. Alors donc muy Jaaratullaay, maanaam ki nga xam ne alxuraan moo ko daal di protégé. Moom lay daal di fekk. Moom nag ba léegi nag Cheikh Ahmadou Bamba muy am 7 at nag. Si lañ ko waajuram daal di dénk nag li nga xam ne moom mooy ndijaayam Thierno Mbusoobe. Mu daal di fay jàng li nga xam ne mooy alxuraanul karim, waxu Yàlla subhaanahu wa taala. Mu daal di koy ba ndijaayam boobu nag daal di koy tamit mujj tamit dénk Serigne Tafsir Mbàkke Ndumbe. Moom tamit di ndijaay si li nga xam ne mooy yaayam. Waaye tamit ba tey si li nga xam ne moom mooy jaar-jaaram ak njàngam, moom tamit mu daal di yëggale tamit bu complété ay li nga xam ne mooy ay njàngam si wàllu alxuraan nag. Si li nga xam ne moom mooy ba nga xamee kii kon Tafsir Mbàkke nag daal dina génn àdduna. Ahmad Bamba nag daal di wëlbatikuwaat nag moom Sëñ Touba de part si waajuram bu góor di Maam Mor Anta Sall, Maam Mor Mbàkke, Maam Soo Anta Sali Mbàkke. Waaye tamit moom Tafsir Mbàkke moom kii ko ba mu génn àdduna si la départ ñëw si waajuram bu góor. Waaye nag si dundam ba tey bind na li nga xam ne moom mooy ay téere yu bëree bëri, kenn dootu ko natable. Waaye tamit vers li nga xam ne mooy tawhid bi na gën ko xam si Ummul Barahim Abdallahi. Nga xam ne nag boobu nag kii la di ouvrage bi nga xam ne lu tolloo ko 600 vers ñoo si daal di nekk. Mu daal di poussé nag ki nga xam ne moom mooy waajuram di moom ki la di Maam Mor Anta Sali, daal di koy introduire si programme école am.
Maanaam xasida boobu Sëñ Tuubaa bind.
Wallahi azim.
Ndeysaan, moom la Maam Mor Anta Sali jël dugal ko ci
programme école am. Wallahi azim, nga xam ne lu tolloo 600 vers moo si daal di nekk. Waaye solo bu mu daal di am, mu daal di ko fay dugal. Donc mu doon loo xam ne lu am solo. Moom Cheikh Ahmadou Bamba nag bind na nga xam ne ay œuvre, ay livres yu bëree bëree bëri. Mën nañ si livre li nga xam ne mooy Tazawudu Chikr ak li nga xam ne mooy Exactement, mooy la viatique des jeunes.
Tazawudu si xaar.
Waaye tamit Ngook aw jaw li nga xam ne mooy Jawharatul Nafis.
Tazawudu Sibaan. Nafis, waaw.
Mooy la joyau précieux. Donc nga xam ne am na ay commentaires si li nga xam ne moom mooy jëm si wàllu ko islam. Ak yeneen yoo xam ne daal dina koy bind moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Rasul. Nga xam ne nag loolu noonu si dundam la ko daal def. Waaye tamit ba tey bokk na si li nga xam ne moom mooy mu daal di nag des fa li nga xam ne moom mooy Kayoor. Mbàkke Kayoor kon. Mbàkke ñi naan ko Kajoor, ñi naan ko Kayoor. Ndaxte xam nga Kajoor.
Maanaam peut-être wala xam nga Saalum Saalum lu waxee.
Waaw, Kajoor Kajoor.
Exact, ñi ne Kajoor Kajoor, ñi ne Kayoor.
Saalum Saalum, ñi ne Bayal Bawal Bawal.
Bawal Bawal, Siin Siin. Waaw, loolu moo xam nga tubaab bi ñoo ñëw rek yàq suñu kii yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Saalum ñu jël na ko wëccee ko léegi génnee ko, au lieu ñu ne Siin Saalum, ñu léegi Kaolack, Fatick, nangam nangam.
Xaajale ko.
Exactement, voilà. Mais bu njëkk ba loolu moo amoon: Siin Saalum, Kajoor, xam nga Jurbel yooyu noonu. Alors ba tey si li nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba ba léegi nag si ay jaar-jaaram, mu doonoon koo xam ne nag ku fonkoon rasulullahi la. Donc xasida yi bëree bëri na si moom la ko daal di jëmale. Moom ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba, li nga xam ne mooy juddug li nga xam ne mooy Nouridiya, muy la voie qui mène vers Allah. Moom la taal taxawal nag Touba Mbacké si atum 1888.
1888.
Waaw, 1888 mu daal di nekk si li nga xam ne moom mooy si ab forêt, maanaam ab forêt de Mbafar. Donc forêt moom mooy àll boo xam ne daanaka gaynde yeeg fas yeeg nag yeeg yëpp a fay daal di kii. Maa ngi gis benn carte sax bañ koy bon, xam nga carte bi nag dëgg la am déet. Mais boobu ñu ko kii ni ay néeg kese yu kii ndeysaan yu tuuti ndeysaan.
Ndeysaan.
Wallaahi nga finalement boo xoolee démb boo xool tey nga xam ne kon donc liggéey bi rek moo am solo.
Gisoo sax même bu ñu dellusiwaatee ci maam bi ñëwee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Fi ñu ko denc noonu tey. Ba muy gor ba àgg fa, dafa ñëw ba fa fekk fa gaynde gi nelaw, mu ñëw sukk ba ci moom tàpp ko.
Allah ko.
Ne ko jogal may ma, damay liggéeyal sëriñ bi. Gaynde ko jóg dem yoonam. Sëriñ Tuubaa xamal ko ne ko nag foofu mooy doom sa place ci àjjana. Après ci la ko defal mandarga, macha Allah.
Allah akbar musallah. Alors donc ba tey si ay jafe-jafe yi nga xam ne nag gannaaw ba mu sancee nag li nga xam ne mooy dëkk bu sell boobu di Touba Mbacké nag, si li nga xam ne natt yi nag daal di tàmbali jàkkaarloo ak tubaab yi. Nga xam ne nag ñoom li nga xam ne mooy épreuve yu difficile yi nag. Si atum 1889 nga xam ne si la daal di constaté nag li nga xam ne mooy moom tubaab bi daal di constaté moom ki la di Cheikh Ahmadou Bamba. Lii la di ay taalibe nag ñu ngi koy daal di topp na lu bëree bëri, bokk na si tubaab bi nga xam ne mooy François, ki nga xam ne tubaab français bi mooy Clément Thomas. Moom nag bu daal di jox ordre nag Cheikh Ahmadou Bamba mu daal di delloowaat li nga xam ne mooy taalibe seen i waajur. Ndaxte nemmeeku daal mbooloo mu ngi daal di bëri. Te loolu ñoom du seen ngëneel, du seen arrangement ñoom.
Ndax xam nga ko boole woon sëriñ bi? Xam nga ko boole woon?
Waaw, demee ne ku ko jege wala nit ñu nee ko def.
Ku ko jege la kay, ku ñuy wax Abdullo.
Ko de ay xam naa ne.
Maam la ci kenn ku siiw fii nag, politicien moo tax bëgg moo ko demoon boole ji ne leen nag Serigne Touba mu ngi préparé pour ñëw dal ci seen kaw.
Maa loolu la nga si mën a jàng kon. Bu fekkee ne Cheikh Ahmadou Bamba di nit ku ñuul, Abdoulaye moom di nit ku ñuul.
Wallaay ndeysaan.
Di mbokkam. Mu mën a taxawal lislaam.
Wallaay.
Mu yollee ko di ko boole ay tubaab ngir mu tas mbooloo am.
Mais xam nga bu njëkk nee nañ tubaab boo ko joxaan information, moom dafa am loo ci doon gagné. Léegi nag moom it pour mu sàmm loolu, pour man ci mën a gañe yooyu, ëllëg bu ñuy fay impôt yow doo ci bokk. Dañ la ko jéggal ëllëg bu ñuy leen dañ la ciy jéggal, yow duñu la boole. Ba pare itam boole la ci yow loo xam ne yow information boo jotee mën leen ko yóbbu. Loolu moo taxoon Abdouloo dem joxe information ne nag tubaab bi Serigne Touba ma ngi préparé dal ci seen kaw. Loolu moo tax ñu ñëw ne loolu na dakk.
Xoolal loolu rek, jëf ji ñaaw jooju rek. Alors ba tey si li nga xam ne moom mooy wàllug jaar-jaar si wàllug natt yi, bokk na si li nga xam ne moom mooy gannaaw ba nga xam ne nag moom ki la di Clément Thomas jëloon na boobu la dogal nag gi daal tas mbooloom, gis na ne mu ngi daal di bëri si te loolu seen avantage. Moom nag ñu daal di koy commencé daal di convoqué nag. Bokk na si li nga xam ne nag moom mujj nag bàyyee ko li nga xam ne moom mooy Touba, dem sanc li nga xam ne moom mooy Mbàkke.
Mbàkke Bari.
Mbàkke nag si atum li nga xam ne mooy diggante Mbàkke ak Touba nag di li nga xam ne mooy daanaka nag sorewut si atum 1895. Waaye nag si 12 août 1895 nag si la daal di nag dem wuy ji convocation bi nga xam ne gouverneur bi nga xam ne Mbàkke Bari woolu woon ko foofu noonu ak li nga xam ne mooy armée coloniale bi fële sa jéewul. Moom nag daanaka nag tamit daal di koy wooluwaat fi nga xam ne moom mooy fële sa Saint-Louis du Sénégal. Nga xam ne foofu na moo nekkoon capitale boobu bu njëkk. Nga xam ne fa lañ daal di nekkee woon ñoom tubaab yi. Kilifa bu ñu jaakaar ne daal am nga mbooloo moo xam ne mën na leen sonal rek, Foog ñu dem la bundu xataal woolu la. Donc fële si Ndar Géej.
Fa la ñaari rakkay Ndar yooyu juddoo.
Exactement, mu ngoog. Nga xam ne nag yaakaar na am na xasaayit bu mu si bind sax. Bu ñëwee ba jeewul ak yoonu.
Ayaa samindillahu wa inda jeewali.
Est-ce que
Iblisa isna day tuxub bi jaawali.
Moom nag daal dina taxaw fi nga xam ne moom mooy Koki ak Louga, def dafa escale. Laataa mu jël li nga xam ne mooy direction fële sa li nga xam ne mooy Saint-Louis. Saint-Louis nag moom fa daal di ñu daal di ko dem nag li nga xam ne mooy si kanam gouverneur bu Afrique occidentale française muy AOF, moo fa daal di nekk boobu noonu. Ni ki alxames nag 5 fan si weeru septembre atum 1895, conseil privé di nga xam ne nag ko dirigé mooy gouverneur général Louis Mouttet moo ko daal jiite woon. Mu daal di convoqué nag ab assemblée boo xam ne nag ngir daal di nag envoyé ki nga xam ne moom mooy Ahmadou Bamba fële sa Gabon. Allahu akbar. Am na yoo xam ne boo xayee kii sax sa yaram dafay daw. Nga xam ne lii man bu ma ko doon teg tey du ma ko natt, du ma ko dangu tey.
Tey li ci gën a métti sax mooy ba muy jógee ko fii di dem, dafa oo maam Thierno, nga xam ne mooy rakkam.
Ndeysaan.
Mu jël sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ak sëriñ Baara Mbacke rëkki day way juru sëriñ Soxna Xadi Baara Mbacke, waaye way juru sëriñ Sidi Maxtar Mbacke. Ñu nekk lu tuuti, mu ne leen dénk naa leen seen baay Thierno, ne ko Thierno maa ngi dem.
Maam Thierno Mbacke moom sëñ Touba ñoo bokk papa.
Ñoo bokk papa, waaw.
Est-ce que
Mu ne ko maa ngi dem, waaye dénk naa la xale yi, waaye nag li ma gën a métti mooy maa ngi woon dëkk bi ma gën a bëgg, maa ngi koy woon gannaaw. Mu nekk lu métti daal vraiment, continué waaw.
Bés bu méttoon ndeysaan.
Ndax nañ ko xool tey rek, kuñ ne suba dañ lay convoqué.
boo xam ne Daanaka kër gu tas xajoon na si.
Dëgg la, dëgg la.
Njaboot gu tasaaroo xajoon na si.
Dëgg la.
Waaye mu ne du ma dellu ginnaaw. Maa ngi dem liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, dama doon déglu benn politicien moo xam ne bañ ko convoqué ba mu ne waxee xale bi ñu julli juma après, mu ne leen maa ngi dem wuy ji police, waaye xam naa ne dañ may tëj kaso. Gars yi nee na xale yëpp di jooyoo, man suma xel sëriñ bi rek la daj. Nga xam ne kon dundoon na lu métti loolu.
Nga xam ne doonoon na loo xam ne tey bu doon tey ji par exemple gis nañ ay politiciens bu ñu leen convoqué seen mbooloo jóg. Mais tey boobu jafe woon na nga am mbooloo moo xam ne dina taxaw défendre la si kanamu tubaab yi. Waaye nag mu nangu ko, dénkaane njaboot gi si comme ni nga ko waxee si maam Thierno Birahim Mbacke. Waaye tamit ànd ak li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy tubaab yi, jëm fële nga xam ne mooy kon li nga xam ne mooy Gabon. Loolu nag si li nga xam ne moom mooy wàll booba tey moom Amadou Bamba nag gannaaw ba nga xamee ne ndax ñoom li ñu ko doon kii moom dañuy yaakaar ne dafay daal di wootee jihaad. Waaw, loo xam ne si wàllu xeex ba xam ne wàllu yëkkati armée, ngànnaay ngir fitna yooyu noonu yëpp, te alors que yow dara amul si. Waaw, moom jihaad bu noonu woote mooy jihaad Exactement, mu ngoog.
xeex ak sa bakkan.
Waaw, boo xam ne yet du jóg, mbar du génn li nga xam ne mooy. Waaw, loolu yëpp da ko daan def, macha Allah, moom Cheikh Ahmadou Bamba. Alors si li nga xam ne moom mooy ba léegi nii tamit moom Cheikh Ahmadou Bamba si 21 septembre 1895, fële si li nga xam ne mooy ab brésilien nag, moom nag daanaka nag bu ñu wax paquet-boat brésilien la. Moom nag daal di jëmale ko ànd ak gaay jëmale ki nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba fële si li nga xam ne mooy Gabon. Xam ne def na fa 7 ans.
Ndeysaan.
Donc def na 5 at yi maa yombe la ko def.
Ndeysaan.
2 at yi Lambarene. Muy 7 ans yoo xam ne dund na ko si àll bi, njabootam xamuñ si lu mu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te yow 7 ans Malick fii boo ko defoon si àll bi Maroc gii rek wala si fii rek.
Day métti.
Wallahi si dana métti, dana diis.
Te foofu ut koom dong moo la fay yóbbu. Kii la dañ ko tàggaleeg say
Kii dañ ko kii tàggali ak njabootam. Moom ak yóbbaale ay papier am, ay kayitam di bind di tagg Rasulullah.
Wallaay, léegi foofu nag man sax balaa sax foofu, damay arriéraat ci bureau ba ca Ndar. Mooy ñi nga xam ne nag li may wax, mais maa ngi ko jëmale ci ñi nga xam ne ñu ngi askanale seen bopp Serigne Touba, ba pare te duñ julli. Ñoom lay waxal. Hélas, Serigne Touba ba ñëwee bureau ba ca Ndar, dafa def nawaafil ñaari rakka. Rakka bu njëkk bi mu ngi ci jàng Fatiha ak suratu Baqara ba mu jeex. Ñuy déglu xam nañ suratu Baqara ni mu guddee. Ñaareelu rakka mu jàng Fatiha, teg ca Ali Imran ba mu jeex, mu dooru ñëw jàkkaarloog tubaab bi. Demal nga xool Ali Imran ñaata aaya la, demal nga xool suratu Baqara ñaata aaya la. Te loolu naafila la woon, naafila.
Léegi ki nga xamante ne nee na kon taalibe Serigne Touba la, ba pare bu julli jotee du julli, ba pare askanale sëriñ bopp, askanale boppam Serigne Touba, kon kooku mu ngi sànk dundam. Ñu bàyyi xel loolu laa ci bëggoon dugal comme entre parenthèse, incha Allah.
Mais man Malick, wax problème mu julli, man des fois man daal dama comprendre quoi. Fan yii man gis naa benn ñi leen di waa li nga xam ne mooy Université Gaston Berger. Dañoo organiser woon benn li nga xam ne moom mooy bëccëgu xasaayit, jàng alxuraan yooyu noonu. Mais ki nga xam ne moom mooy Baye Fall ñoo ko defoon foofu. Mais xalifa de Baye Fall daf leen daf surprise dafa def quoi. Jógee ko foofu noonu ñëw rek yéen ak ngir bëccëgu jàng alxuraan julli yooyu noonu.
Te yëguñ ko woon.
Te yëguñ ko, wallahi azim. Yéen doog ñoom foofu di julli ak ñoom, di xasaayit ak ñoom. Muy wane ne kon am na ñoo xam ne tey ñu ngi naan tey Baye Fall du woor, du julli, moom wedd na loolu moom.
Sama waa ji sëñ Saliou moo wax sëñ Béthio ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall da daan julli.
Ah, bañ a julli.
Waaw, mais nag tey dafa jafe ndax ñi yore kàddu gi da wax. Man dem naa ci kër kilifa ci Baye Fall yi. Voilà, la ma gis leneen la. Leneen la, moo tax nañu déglu ñi ñu war a déglu. Te bàyyi Malick Sall miy wax ci rajo bi di wax ci ngir lu ko neex, ak ngir oto bi nga koy jox ak kër bi nga koy jox, kooku dañ ko seppi teg fële.
Alors donc am na solo daal di kon waaxu rek. Donc nag si li nga xam ne ba mu yeggee fi nga xam ne mooy Gabon nag, ak at yu mu fa daal def, wax naa la ko, def na 5 at li nga xam ne moom mooy fële sa Mayombe. Waaye tam 2 at fële sa Lambaréné nga xam ne def na ko fa. Sa Mayombe nag, li nga xam ne mooy tubaab bi li ñu bëggoon nag mooy dugal nañ ko foo xam ne tey daanaka lekk gu doy amul fa, nelaw gu doy amul fa. Waaye tamit li ñu si jubloon mooy boole ak ay yoo xam ne dana ko daal di buntu xataar ba mu daal di weddi Yàlla. Loolu noonu lañ ko daal di ma gis naa si benn kilifa fii nii gu màgg ko wax. Mu ne boo demoon tey que fële li nga xam ne moom mooy moom Côte d'Ivoire la dem nekkoon. Fële Gabon. Mu ne ma fi nga xam ne moom mooy trésor ba tey. Mooy fu sëñ Bamba daan, Sëñ Ahmadou Bamba nekkoon. Gars yi di ko romb di ko sànni xaalis. Mu ne boo demee tey mooy trésor tey kii ba.
Allahu akbar. Ku mel ni Baye Jim Caam fële ca Kër Wax na ma loolu, waaw, ah ok.
Madiabel. Moom ma ko wax. Waaw, mu nga xam ne moom moo fa dundoon moom. Fa la nekkoon. Alors ba tey ba mu bàyyee ba mu kiyee noonu la ñu daal di koy wëlbati nag, mu daal di war a ñibbisiwaat. Li nga ma fa defee 7 at nag. Des fois nga dañ ñu ne 7 at, juróom-ñaari Juróom-ñaari weer, juróom-ñaari weer, juróom-ñaari fan.
fan.
Alors lu mën a am daal moom def na fa 7 weer moom. Te loolu tubaab yi ñoo ko ba demee si archive tubaab yi du ko daal di fekk. Alors le 11 novembre nag 1902 nag, moom nag si lañ daal di jëlaat li nga xam ne moom mooy navire ville de Maceió. Boobu moo ko retourné waat indi ko fii si réewum Sénégal. Nga xam ne njaboot gi wala taalibe ñu bëri yaakaaroon nañu moom génn àdduna. Waaw, bañ daal di koy mën a fàtte. Waaye dogal Yàlla moom fekk fana bu jeexul moom yaakaar naa moom. Alors daal di ko embarqué waat moom Ahmadou Bamba nag, mu dellu si waat si Dakar.
Foofoo daw.
15 jours def na ko si li nga xam ne mooy gaal bi, pour mu yegsi diggante bañ quitté ak ba mu yegsi Dakar. Alors 15 jours def na ko fa ngir mën a yegsi.
Ndeysaan.
Mu yessee nag ay taalibe.
Waaxu Moussa Siri. Léegi foofu li ci daw yaram hélas mooy ba mu ñëwee, fekk sëriñ bi mu ngi sëq ak karaw.
Sëq.
Waaw, maanaam karaw bu bëri la amoon. Ay wee. Ndax boobu talutoon ko ndeysaan.
Wallaahi.
Ba mu ñëwee ba ñu wàccee rek, moom balaa ma wàcc, dafa yónni tubaab bi ne ko ool ma Cheikh Anta. Mu ñëw ne uwee Cheikh Anta?
Cay.
Cheikh Anta ne bëreet, gaa yi du yooxu, yaakaar ne sëriñ bi moom dañ naan ko kaay jël lenn ci bagage sëriñ bi, waaye moom nekkul. Mu ne ko kaay wuyu ku tedd ki. Sëñ Anta daw ñëw, ba mu ñëwee ba seen ko rek bërëngu jooy. Mu ne ko Cheikh Anta, liggéeyal naa leen ba ñëw. Waaw, ne ko sant ko nag ay sant, waaye dénk ko ay dénkaane. Leel ma sama wey, wàññil ma sama karaw gi. Ba mu génnee nag taxaw nag ndeysaan, ñépp di daanoo ko jooy. Sëriñ Tuubaa ñëw ak nekk jëmm ju tuuti nag. Waaw, maanaam nekkuloon ko am yaram, waaye moom jëmm ju tuuti la yoroon ndeysaan. Waaw, mu nettali yoon bi, wane itam yi nga xamante ne bi suñu borom may na ko ci, ne ko liggéeyal naa leen te da ngeen añ. Te yaakaar naa ko xool tey, xam ne ñu santul Mbàkke sax ngi añ ci añ boobu.
D'accord, macha Allah. Donc retour bi xam naa ne 6 simili maale moo ñu daal dese. Xam naa ne ko retour bi, est-ce que kon du ma ko leb?
Nañ ko leb, bu ko defee suba gaa yi mën ñoo xaar.
Ñu mën a xam kon sëñ Bamba nan la retourné.
Nan la retourné, waaw.
Ba mu wàccee Dakar, lu fa xew.
Ñan ñoo ko tertu.
Ndeysaan.
Ak naka la def. Ban dëkk la dem sanc ba mu bàyyee ko Dakar. Donc suba incha allah rabbi, bu ngeen jàppee rajo Lat FM 96.0.
Suba ban heure lay doon?
Alors suba la talaata. Xam naa daal dañ ko daal di faram-fàcce daal bu 4 heures jotee.
Incha allah.
4 waxtu ba 5 waxtu.
Incha allah.
Incha allah rabbi.
Incha allah.
Ngeen daal ñuy xaar. Ñu daal di koy faram-fàcce daal. Retour bi.
Dina tar ak sa journal bi, doo ko def 15 heures kon.
Ñu def ko 15 heures.
Parce que yow lay calculer wala ak journal bi.
Waaw, loolu incha allah danañ ko daal di en tout cas lu mën a am daal. Suba moom toute la journée moom.
Na gaa yi jàpp rajo rek bàyyi.
Mën na nekk sax si guddi gi.
Mu ngoog, waaw.
Waaw, lu si mën a am yëpp daal. Danañ ko daal di nga jàpp rajo FM daal, bu ngeen bëggee xam retour bi daal nu mu demee woon. Moom Cheikh Ahmadou Bamba ba mu bàyyee ko li nga xam ne moom mooy sa tukki ma. Ba mu wàccee Ndakaar, ku ko teertu. Nan lañ ko teertoo ak lu mu fa wax. Ak ban dëkk la dem sanci. Na ngeen ñu xaar suba incha allah rabbi. Ba duñ ko fa jëlewaat di ko yóbbuwaat Mauritanie, ndaxte ba mu bàyyi ko demaat na Mauritanie. Ñu ko fa yóbbuwaatoon mooy ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy kàccoor yi. Nga xam ne mooy tubaab yi nga xam ne daanaka seen sët yi ñu ngi ñëw di màggal si léegi sëñ Cheikh Ahmadou Bamba. Alors incha allah rabbi daal ëllëg daal ñu gën ko yaatal.
Incha allah.
Si fàttali tam ni ñu ko defee sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, dañ ko defee ay doom. Sëñ Mamadou Moustapha Mbacke, sëñ Fallou, sëñ Abdoul Ahad, sëñ Abdou Khadr, ba si ay sëtam dañ ko daal di kii tamit, ba si seex yu àndoon ak moom.
Incha allah.
Danañ daal di fexe tout daal ñu daal di koy xamal ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ak auditrices yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo Lat FM.
Incha allah.
Rawatina émission bi la di yóbbalu màggal, sëñ Malick.
Incha allah, macha allah, noonu am na solo. Kon day xam naa comme waxtu bi jeex na, bu fekkee am na benn auditeur bu nekk ci ligne bi dañuy jël ko yóbbaale ko.
D'accord.
Waaw, bu fekkee amul tamit ñi woo sponsor bi nag, café gi ñu fi naan tey, bu fekkoon ne tey café gi dafa ñëw sponsorisé ñu.
Voilà.
Bu waa ñu décortiquer café gi, ndax ku màgg ko wax màggal wax café. Waaye itam daal sponsor daal ñu ngi leen di woo.
Incha allah.
Waaw, li ngeen dem di fay ci benn média mu leen di fay fayee ko ay 1 million ak 2 millions. Ñëwal Lat FM nga xool.
Boo ko mosee doo ko rëccu de.
Waaw, boo xoolee Lat FM ba pare, soo paree na nga dem ci yenn dëkk yu sori yi nga jàpp rajo yooyu wala média yooyu nga xool. Nga xam ne daal mbir mi yaatu na te yomb na incha allah.
Même ñi jaay beñe yi sax mën ñoo sponsorisé kii bi.
Waaw, beñe bi waaw.
Kii tey bu ñëwoon tey sponsorisé li tey.
Beñe bi neex na.
Bu waa yaakaar naa ne defal saako beñe suba de dana ko defar, ndax dana jarle jar bi tuuti jarle su ma ko téye si plateau bii.
Wax dëgg yàlla.
Da nga jarle de koo de.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Incha allah, en tout cas am na solo lool sëñ Malick.
Am na solo, am na solo.
Mu doon li ubbee bi la rek.
Ubbee bi la.
Ouverture bi la. Muy yi nga xam ne mooy waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba, ndaxte weer yi moom, macha allah, bu jëlee dañuy daal di fuglu kontaan ànd ak mbégte. Kanam bi dajee daal di leer. Yàlla xam ne daal ba may suba dama sibiru.
Ndeysaan.
Waaye wallahi azim, waaye daal dafa mel ni ba ma dugg see fii, moom am naa beneen yëg-yëg daal, alhamdulilah daal. Waaye pour ma journal woon 17 heures sax problème la woon.
Ndeysaan, yàlla na
Waaw, ñu déglu sama journal xam nañ ne kii nekkul. Mais nag wax dëgg yàlla dellu si ba ma ñëwee daal waxtaanee Sëñ Tuubaa daal, gis naa daal am naa kii daal coppite daal.
Yàlla na yàlla doole ko bu baax a baax.
Macha allah, jërëjëf.
Alhamdulilah, kon de xanaa dañuy yëkkati fii jotaay bi.
Incha allah.
الحمد لله الذي أغناني وأعزني بتلاوة القرآن، ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaraa ngi nii di daara Arqam Ibnu Abil Arqam, nekk fii ci Kaolack. Nag nekk daara ju ñu war a tabax, waaye mu laaj ay moyens yoo xamante ni mooy tax loola mën a sotti. Ba tax na njiital daara ji Serigne Mohamed Ka doon ci sàkku mbokk jullit yi def ci seen wàll. Daara ji nag li ko war a tabax mu ngi toll ci 75 million, maanaam 75 millions. Bu amee daara ji na sotti ba ñu joxe caabi yi. Looloo waral nag Serigne Mohamed Ka na xaaral ma jokkoo ci ak samay mbokki jullit pour ñu taxawu daara ji, ak képp koo xamante ne yaa ngi pare pour def waxfu, man ngeen koo indi ci daara ji. Daara jooju nag bu sottee ay ndaw yu bari yu fasanti ko danañ fa jàng, waaye danañu nekk ci nekkin bu mucc ayib.
Bi mu ngi nekk Kaolack, Daarul Arqam, mu ngi tudd Daarul Arqam Ibnu Abdul Arqam, nekk ci Kaolack, nekk ci Ngaan Saer, nekk ci route bi nga xam ne moo jëm Touba, en même temps mooy mu jëm Diourbel. Boo demee ba mel ni ku jub sorte bi rek, ngay jàdd sa kaw sa ndeyjoor ci côté Senelec bi, maanaam deuxième Senelec bi nga xam ne moo nekk sa Kaolack, foofu ngay jàddee. Boo jàddee tuuti rek, boo jàddee premier mbedd Mbedd rek di nga jot foofu noonu benn juma. Boo rombee juma bi rek di nga jot Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, insha Allahu taala.
Daara jaa ngi noonu, fi mu nekk mooy ci côté Ngaan, comme ni mu leen ko waxee. Serigne Mohamed Ka di ci woo Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, xalifa bu Léona Niassène, ak képp koo xamante ni ci njabootam nga bokk. Noonu la ciy woowee Serigne Mahi Niass, xalif bu Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass Baye Niass ca Medina Baye, ak képp ku njaboote. Ci woo Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, képp koo xamante ni moo la njaboote. Ci woo mbokkam ma Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général kullu Tidiane, ak képp ku njaboote. Di ci woo Serigne Bassirou Ndaw, xalifa sunu maam Omar Ndaw ca Daaru Salaam, ak képp kum njaboote. Daara ju am solo la joo xam ne tànk moo ko jiite, muy Serigne Mohamed Ka. Li ko war a tabax nag mu ngi toll ci 75 million. Képp ku ci bëgg a jàpp mën na yónnee barkeloom ci 77 015 83 44, 77 015 83 44. Daara jaa ngi noonu. Yéen jullit yi bëgg a jëf seen ñàkk ci Alquranul Karim, daara jaa ngi leen di xaar, daara Arqam Ibnu Abil Arxam. Waaye Serigne Mohamed Ka nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii doomu daara la te nekk maire bu Kaolack, président Serigne Mboup. Waaye di ci woo Ablaye Dia bu Sénico. Waaye di ci woo honorable député Soxna Roqi Ndiaye. Waaye di ci woo ñi nga xamante ne bii ñoo nekk mouvement Modap te bokk ci parti bii di Pastef. Waaye noonu lañ ciy wooyee itam opposition bi, képp koo xamante ne bii daal jàpp nga ne daara ju taxaw moom amoon nga ci yéene, jëlal sa ñaq dugal ko fii fii sabilillah, bu ko defee Yàlla fay leen. Mbokk yi, daara jaa ngi Kaolack ca Ngaan Sayer te gannaaw deuxième Sénélec. Ñi fàttali waat leen numéro bi: 77 015 83 44, 77 015 83 44. Serigne Mohamed Ka nag nee na mu ngi ciy woo ki nga xamante ne bii moom mooy Cheikh Mahi Cissé. Waaye di ci woo imaam yi ak borom xam-xam yi ak fu ñu mën a nekk, di leen wax ne daara jaa ngi nii di xaar seen ndimbal. Ñu ngi ciy woo waa biir réew mi ak bitim réew. Daara jaa ngi nii di xaar bonne volonté yi, ndax bëgg nañ balaa yàgg rek immigré li nga xamante ne bii mooy daara ji. Serigne Mohamed Ka nag nee na jël na liggéey bi yëpp teg ko ci loxo Oustaz Alioune Sall, di wax ne sant na la, gërëm na la ci jàppale bi nga ko jàppale ba ñëpp jot yi. Serigne Mohamed Ka itam ne du fàtte mukk presse bi, di wax ne liggéey baa ngi noonu ci seen biir. Mu ngi ciy woo mbooleem rajo yi ak mbooleem télé yi ñi jàppandalal ko bi la liggéey. Waaye nag du fàtte benn yoon site internet yi. Mbokk yi, ubbi nañ yoonu defal Yàlla, kon ñu ngi xaar képp koo xamante ni bii rek bëgg na cee jàpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان. ودع الذنوب كبيرها وصغيرها، فالذنب يطفئ جذوة الأذهان.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci seen bi, Da ngay bës fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lu cabinet Tawfekh TV dugal rekk nga jot ci. Boo bëggee jokkoo ak sunu service commercial, wooteel ci 33 888 80 22 mbaa 75 101 86 84. Cabinet Tawfekh TV seen yëf la gaañi, bokk leen ko waay. Ak cabinet Tawfekh TV, sa Tawfekh fii la ne.